Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu mottali weeru koor gi ci jàmm ak salaam, te mu nangul ñu bépp jaamu boo xamee ne jaamu nañ ko ko. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, muy fukki fanu goreel sa bopp ci safara, fukki fan yoo xamee ne laylatul qadri mu ngi ci biiram. Te jamono ji nekk nii lu jafe la ci ab jullit mu tasante ak laylatul qadri, lu dul koo xamee ne moom wóor na ko ne ci fukki fan yi mujj yi mu ngi ciy góorgóorlu, bis bu jot rekk, guddi gu ne rekk mu jàpp ne guddi gi mooy laylatul qadri. Ndax mbokk yi, wuute bi nga xamee ne jullit yi wuute nañu ko, daf ñoo jural ci benn pàcc musiba bu rëy. Ndax ñi dañuy commencé koor gi niki tey muy seen benn fan, ñi commencé ko ëllëg muy seen benn fan. Loolu mooy tekki ne kenn xamul ban bis mooy bis bi tool ba nga ciy wër laylatul qadri. Ndax ñi bu ñu amee ñetti fan ci koor dafay tolloog ca ñeneen ña ñaari fan, bu ñu amee juróomi fan mu tolloog ci ñi mujjee commencé ñeenti fan. Mooy bis bu toolee ci ñi, ca ñeneen ña nekkul bis bu tool. Loolu nag dafay jafe ci ab jullit mu ciy wër laylatul qadri. Ala kulli xaalin, boo defee ni saxaaba yi doom def, ni salafu saalix doom def, mooy bis bu jot ci weeru koor gi rek guddi ga jàppal ne tey mooy laylatul qadri, nga dundal guddi yépp. Su boobaa daf lay wér te wóor la ne bu àndee ndogalu Yàlla tasante na nga ak laylatul qadri. Waaye comme sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nañ ko wër ci fukki fan yu mujj yi, fukki fan yu mujj yi guddi gu ne rek jàppal ne tey mooy sa laylatul qadri. Su boobaa danga tasante ak moom, sikk amu ci. Ala kulli xaalin, dafay war a yokku ab julit. Ma ne wuute bi nga xamee ne julit dañ koo wuute daf ñoo war a yokku ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, daf ñoo war a yokku ñu gën a bennoo, gën a àndoo. Ndax ki Yàlla yónni woon ci ñun, suñ borom subhaanahu wa taala daf ko wax ni innamal muminuuna ixwa, jullit yi day ay mbokk lañu, waaye mbokk yoo xamee ne bu waa gauche gisee waa droite ne déedéet, bu waa droite gisee waa gauche ne gisuñu tey. Mu nekk wute boo xamee ne bu metti la, wute boo xamee ne suñu àndul ak ndimbalu Yàlla duñ tasante ak ngërëmam. Ndax buur bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Bu dafa waxoon ne ngooy leen, jàpp leen, tee leen ba mu dëgër ci buumu suñ borom bi subhaanahu wa taala, te loolu mooy siraatal mustaqim. Bu leen tàqalikoo, ndax tàqalikoo yu mel ni lay jur. Ñi woor tey, ñi woor ca ëllëg sa, yenn saa yi sax nga gis ñetti fan yu tegaloo, ñi woor tey, ñi woor suba, ñi woor ginnaaw suba. Bu korite jotee it, ñi korite tey, ñi korite suba, ñi korite ginnaaw suba. Ma ne loolu musiba la, dafay réeral jullit yi. Benn ngi nii rek Pour am bisu laylatul qadri. Ñi dañ naan tey la, ñi ne suba la, ndax ànduñu woon ci koor gi. Kon daal yow jullit bi, yow mi nga xamee ne yaay topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ne 10 fan yu mujj yi, guddi gu ci jot rek laylatul qadri la ci yow. Nga góorgóorlu ci laxasaayuwaat, dundal guddi gi. Boo amee njaboot nga yee leen comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom defee, te suñu ndey Aïcha daal di ñu koy nettali. Gisa mbokk yi, ñett a ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne suñ borom subhanahu wa taala gërëm na ko, mooy jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak kenn, jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak lenn. Li boo ci nekkee suñ borom subhanahu wa taala gërëm na la. Waaye nga ngoy jàpp ci siraatal mustaqim, ci buumu suñ borom bi subhanahu wa taala, te daw tàqaliko. Lii boo ci nekkee yaa ngi ci ngërmandel suñu borom subhanahu wa taala. Waaye tam ñuy laayante biir, ñuy déglu ay conseil, ñu wóolu wante. Lii bu ci nekkee ñu ngi ci ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Hadis bi boo demee ci Muslim, ni ma la ko waxee noonu nga ko fay fekkee. Ala kulli xaalin mbokk yi, maa ngi leen di dénku ci 10 fan yu mujj yi, jàppal ne guddi gu jot laylatul qadri la, nga dundal ko ci tuub, nga dundal ko ci salaatu ala nabi, ci istighfar, ci naafila, nga dundalee ko noonu. Su boobaa Yàlla mën nañoo dimbali ñu tasante ak moom. Am na xadis boo xamee ne nag xadis boobu wérul la, tukkeewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ mbokk yaa ngi koy tasaare di wax naan yonent bi nee na guddig laylatul xadri soo si naafila ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng fatiha ak juróom ñaari lixlaas, soo paree nga def astaghfirullah ak liñ ci teg yiñ ci teg ba mu bari 70 yoon, ne yonent bi moo ko wax. Soo ko defee dina la jéggal say bàkkaar, jéggal say waajur. Ma ne xadis boobu daif la, werul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, dañ ko ko sosal ci ginnaawam. Kon yow jullit bi, yow ji mi nga xamee ne yaa jot message boobu di wax loolu, bu ko topp, bu ko jëfee, ndax dañoo dural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku tedd ki nee na képp koo xamee ne dafa wax maani te waxuma, kooku na xaar palaasam ca safara. Yàlla ñu si Yàlla musal. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, defal leen ko. Yàlla won ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu won ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu won ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La fondation El Hadji Moustapha Gueye Baytu Zakati ak association internationale Dabakh ñoo leen woo ci deuxième édition Un immigré un ndogu. Ñu ànd ñun ñëpp dox dugg ci biir kër yi, xool suñu mbokk moodu moodu yi nga xamee ne crise bi laal na leen, ñu ànd ak ñoom gunge leen ci weeru koor gi di weeru yërmande ba duñ ko yëg. Te suñ borom subhaanahu wa taala boo jëfee benn bu baax dala koy fay, fulal la ko, dencal la ko nag ci magasin boo xamee ne bu am sécurité la. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi. Kon nag mbokk yi, man al oustaz Abdoulaye Saïd Gueye ànd ak la fondation El Hadji Moustapha Gueye Baytu Zakati ak association internationale Dabakh ñoo leen di tàllal loxo ci un immigré un ndogu. Ñu ànd ñun ñëpp dimbali suñ mbokk yi nga xamee ne ñu ngi dans le besoin. Képp koo xamee ne bëgg na cee barkeelu, numéro poste pay bi mu ngi nii, boo ko dugalee nga yónnee ñu reçu bi,